Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Salaamaaleykum tonton.
Waaw, maaleykum salaam soxna si.
Ñu ngi leen nuyu bu baax di la kontaane.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Waaw, ñu bëggoon la laaj ci match suba bi, ginnaaw ba ñu demee Caire fekk fa waa Égypte, ñu door ñu 1-0, ñu lay laaj tamit ci match suba bi, lan ma ci sa xalaat, lan ma ci sa point de vue?
Non, match boobu moom mobilisation rek, mobilisation comme ni ko gars yi defoon Coupe d'Afrique bi rek. Yaa may dégg, affaire bi moom Yàlla moom ndem li muy maye mi ngi koy maye. Incha Allah na gars yi jàpp bagage yi, yaa may dégg, sol maillot yi, waaw, yëngal asiko yi, waaw, jubal stade fees dell ko supporter gars yi, gars yi gagné 2-0, 2-0 wala 3-1 rek, Sénégal jëm kanam.
Incha Allah.
Maa la ko wax.
Merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal.
Ok, jaajëf waay.
Suba waaw, dóor rek, dóor rek la ñuy xaar ci ñoom, te soxluñ dóor benn la, soxluñ niin, soxluñ dem série, dóor 4 rek mën siy génn. Waaw, Qualifié coupe Afrique wala coupe du monde kon.
Daal di qualifié.
Waaw.
Léegi boo amoon benn conseil wala ñaax booy ñaax gaynde yi, lan nga leen di wax pour mën a dem qualification coupe du monde?
Ah, Buba rek, Buba rek, waaw. Biñ tegoon kere moom, buñ ko tegaatee moom dañuy dugal moom. Xaña rek kere moom Yàlla ñoo ànd ak Égypte rek, voilà.
Waaw, mais amul benn problème, xam nga aller retour la ñu wax, ñoom doon nañu 1-0, amul benn problème. Bu soobee Yàlla ak yonent bi, bu subaa Sénégal dina ko def te dina leen dóor 2-0 incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla incha Allah. Na Sénégal yi discipliné rek, toog discipliné, bañ a def dara, waaw, bañ leen tegal dara, ñu dóor leen dóor bu set wicc ci kàttanu Yàlla, dem mondial incha Allah.
Suñu problème mu laser yi tamit, Sénégalais est-ce que dañ mën a discipliné noonu?
Ma ne nañ ñu dimbali ngir Yàlla ak yonent bi, ñu bañ a yóbbu benn laser. Waaw, ñun duñu kii fayonte, bu ñu yóbbu benn laser, bu ñu yóbbu benn seetu, affaire bi ci biir terrain bi la. Waaw, ci boo wóoloo ci jour moom incha Allah rabbi, ñun moom wóolu naa gars yi moom incha Allah rabbi, dañ leen defal bagage ñu ñibbi ndànk Égypte, ñun ñooy qualifié incha Allah, neexe Yàlla. 2-0 la match bi, bu leen tiit, bu leen ragal, loolu koy maa ko wax, 2-0 incha Allah.
Ñoo ngi kontaan bu baax tonton, di la jaajëfal.
Waaw, ñoo far soxna si yaay booy, ñoo far.
Waaw, match retour bi, waaw, nañ kii rek, waaw, wane jom, fulla, fayda, ndax am nañ équipe bi quoi, am nañ équipe bi pour gagner, am nañ équipe boo xam ne tamit bu ñu demee coupe du monde war nañoo mën a wane résultat bu baax, ah, parce que door nañ ñu aller, mais retour suñ terrain la ñoo recevoir, kon war nañ wane beneen kanam. Di wax supporters yi, waaw, ñu teel a dem stade, feesal stade ba mu fees, yëngal ko ba mu yëngu, ba Lions yi santi ne ñun ñii bëgg nañ dara. Bu ñu bëggee dara nag, ñu mën a ànd ak ñoom, ñoom ñu mën koo yëg seen yaram, mën ñu indil ndam li, ñu mën a dem mondial, waaw, wane fa lu ne. Mën nañ sax, waaw, bu ñu demee mondial, ñu ñaan Yàlla yegg sax demi final, ñu def loo xam ne benn pays africain mosu ko def, waaw.
Waaw, problème mu laser yi, lasper yi ak seetu yi suba, ana lan ngay conseil jeune sénégalais bi pour suba match bi ñu bañ a am benn boo xam ne affaire d'indiscipline la?
Waaw, jeune Sénégalais yi dañ leen di ñaaxal rek si non violence. Waaw, ñu ngi nii, am na yoo xam ne violence moom mënul jur dara lu baax, parce que ñu ngi nii nawetaan ren yi arrêté nañ ko, te stade bi stade bu bees la, ñun ñooy recevoir, te partout dans le monde dañuy suivre, kon dañoo war a wane bon exemple. Ñun leen lañ leen di kiiwee comme supporter douzième gaynde yi ni ñuy def ak ale Casa yi, nañ def noonu, dem yóbbu asiko yeeg yooyu supporter. Waaw, yaa ma gën a xam, yëngal stade ba mu yëngu, joueurs yi mën a gis seen bopp, mën nañu indi résultat, waaw, 2-0 wala 3-0 incha Allah.
Merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal, di la kontaane bu baax a baax.
Waa kay, merci jaajëf.
Waaw, mais non, mais xaaruñu si dara lu dul qualifié. Qualifié doo nga leen sant, du dëgg. Par benn instant aussi yow mënoo dekk yow champion d'Afrique barki dem moo Ndiaye 46 jours moo amagun booba ak léegi. Sénégal bëgg ba lànk bëgg a qualifié, loolu yenuwul maanaam. Ndam lañ leen sant, qualifié, du dëgg. Lii la ñuy xaar si ñoom, mais du leneen.
Coowal laser yi, lasper yi ci dëkk bi ak tamit seetu yi xale yi waaj a yóbbu ci stade bi, ana lan nga leen di ñaax pour ñu bañ a indi benn violence ci match suba bi?
Xam lan laay wax autorité yi, ñi jiite stade beeg ñi jiite réew mi wala ñi ŋànk football bi, nan bàyyi xale yi ñu yóbbu lasper, yóbbu laser.
Mbuusu ndox yi na mbuusu ndox yi tàkk, mbuusu ndox yi nañ leen bàyyi ñu dugal loolu lépp. Fii Sénégal la quoi, benn instant maanaam ko naar dañu lebal te xamuñ ñun lebal, ñun defante rek la ñuy def, du dëgg. Naar bu xees mënul yëpp, mësul yëpp nit sénégalais, kon du am fii nii quoi. Jam ñaaji fii lañ leen xaar. Wally Seck wayam boobu dañ ko bàyyi mu way ko fa. Jam ñaaji lañ leen doon xaar quoi, dinañ ñëw incha Allah.
Merci beaucoup.
Waaw, match bi moom, comme ni ma la ko mën a waxee rek, dañ faa demoon ñu gagné ñu aller retour la. Opportunité bi ñu am mooy demoon nañ fa, gagné nañ ñu. Ñun tamit ñoom dañuy ñëw, ñun ñooy recevoir. Bu ñëwee ñu fay leen seen bor rek, door fayu, waaw.
Coowal laser yi, lance-pierre yi ak seetu yi xale yi wa wax ne dañ ko yóbbu stade Diamniadio bi, ana lan nga leen di ñaax pour benn violence bañ a am ci stade boobu leen?
Waaw, ñu bañ a def benn violence verbale, ñu def ko ci fair play aussi, et puis ñu wone yar des laser yi mënut a ñàkk, parce que ñun tamit ban fa demee dañ ñoo yóbbuwoon seen laser, teg ñu lu métti. Ñoom tamit bu ñu ñëwee nañ leen teg lu métti, parce que tamit affaire bi moom loolu la de. Gagné coupe d'Afrique tamit te demoo coupe du monde, c'est autre chose ah.
Merci beaucoup, ñu ngi
Ah, gaynde Aliou Cissé ñëw def comme d'habitude rek ni ñu defoon sa final ba, ji ma sigil Sénégal, parce que instant bi nii dañ leen dañoo recevoir, ñoom ñoo recevoir. Danoo war a def le maximum possible pour mën a gagner match bi, parce que xool nañ ne dem nañ Égypte, gars yi dañ ñu ruubee dox ci suñu maay, alors que loolu Sénégal la ëppee. Gis naa ne Sénégalais yi ni ñuy def si làmb yi, suñ ko defee ci match yi, naar naar yaakaar naa duñ doy daal.
Xam nga xale yaa ngi naan ay lance-pierre, ñi naan dañuy laser, ñi naan ku nekk daal di indi sa jéem a xalaat boo xam ne yaa ngi koy def pour yàq. Est-ce que tamit du ñu ñaax xale yi rek pour ñu bañ faa indi benn violence ci match?
Waa si, dëgg la, parce que suñu yàqee aussi suñu alal la ñuy yàq. Stade bi ñun ñoo ko moom, alors que yaakaar naa su fekkee dañ ko yàq, ñun ñoo ko sunu alal daal la ñuy yàq. War nañu mën a football si fair play aussi, ji mag fexe nun def ba gagné, après ñu jubilé ko neneen nu dul nekk di yàq wala affaire yooyu noonu. Loolu moo tax ne daal et que Yàlla nañu Yàlla may ndam aussi.
Amiin, amiin.
Ok.
Ñu ngi lay jaajëfal. Salaamaaleykum yaay.
Maaleykum salaam doom.
Ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Di ko ñaanal Yàlla. Aliou, di ko ñaanal Yàlla. Qualification bi Yàlla na ko am te mu gën ci moom ak Sénégal gépp. Aliou jàmbaar la, c'est un gars qui est brave. Man je l'adore très bien. Di ñaan nag peuple sénégalais bi ni ñëpp a génn. Gis nañu waa Caire yi nañ ñu def, waa Égypte nañ ñu def, waa Égypte nañ ñu def. Gis nga ko jël laser yi di yekk li waa ji doon wax, xam si wax xalak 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 lan lañ ko wax, làkkal ko naar noonu. Nañ leen jàppoo noonu, na laser yi jolli. Fitt yi nag laa bañ mu dem stade. Waaw, fitt yi bu mu dem baaxul. Waaw, lance-pierre yi baaxul ndax xamoo fu muy dal. Waaye laser yi nañ leen ko teg, jàppoo leen bu ñu gis dara, engagé ak ñoom football ba naaw. Xanaa xam nga match bi passé ñun ñoo ko moomoon. C'est que nag contre notre camp la ñuy def, mais loolu la Yàlla dogal. Même penalty da ngay gis un joueur da koy raté. Kon nag léegi suñu Yàlla dogalee loolu rek nañ ko muñ te ñaan si Yàlla, Yàlla may ñu lu gën si ñun. Te maa ngi ñaan suba ak jàmm, Yàlla nañu Yàlla may 3-0 te mu gën si ñun. Yàlla nañ ko Yàlla may 3-0. Bu ñu fi jëlee dara nañ leen engagé, rimb leen ko, rimbax leen ko, timbax leen ko. Ñun ñëpp waa sénégalais yëpp ak sénégalais yëpp.
Ñëpp dem.
Waaw, ñëpp dem supporter ji. Vert jaune rouge li Aliou Cissé wax, wax na dëgg. Soxla ñu fa ay kos, soxla ñu fa ay sañse. Couleur nag notre drapeau national la ñu soxla, vert jaune rouge. Yaa ngi dégg, ñu jàppale suñu équipe bi te bu neexee Yàlla suñu qualifié mondial bi ba dem fële Caire donc dana mel ni njar ndéem. Ñun ay xale yu am jom la ñuy yor, xale yu am jom. Cissé ngari njar meew ma Cissé Alima Ndiaye jaaxaak Cissé ma demel maa kontaan si moom. Waaw, waaye nag yii final bi passé de nëgë ni noonu nañ wax ne dee naa. Waaw, ndax damaa daanu xam ba samay mbokk, samay doom yi ne duñ la yóbbu, amuñu fu ñu jaar ndax kontaan damaa daanu xam dee. Waaw, man moom ñoom ñi ñu daw damaa kontaan barke Sëriñ Bamba, damaa xam ba samay doom yi tiit ndax damaa amee tension. Mais ma di supporter gaynde yi, dama bëgg les lions. Man je suis fière d'être sénégalaise te dama supporter les lions, ñoom rek laa bëgg. Aw ma beneen équipe lu dul gaynde yi. À part loolu nag catalan la, Barcelone. Waaw, Barcelone. Merci doom.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam soxna si. Waaw, bisimilah rahmaani rahiim. Xanaa kay di leen sant rek. Waaw, ndax moom jàmbaar lañ. Wane nañ jom, wane nañu fula. Match bi passé wane nañ jom, wane nañ fula. Mais chance kese la, chance. Waaw, mais du ñàkk jom. Wane nañ jom, wane nañu fula, Yàlla ñëw rek. Mais moom mérité wuñu woon un bi, mais Yàlla ko dogal. Mais am naa yaakaar bu ñëwee fii, waaw, am naa yaakaar Sénégal gagné de. Yu la Yàlla mele bu ko nanguwul, waaw, gëm naa ne Sénégal day gagné.
Gëm nga ni Sénégal day gagné, waaye ñu gis ni bii passé Dañoo fekk ji naan ñu laser ñu bañ a yàqu. Léegi bii nii di ñëw, xale yi nee nañ ñoom dañuy yóbbu ay lance-pierre, ñi naan seetu. Ana lan ngay ñaax xale yi pour benn violence bañ a am ci stade boobu la?
Non, garaawut, benn violence du am, mais xam ne ñun ay Sénégal dañoo ne Sénégal dëkk teranga la. Dañoo àgg fee ñu dem ay salaire. Te ñun garaaw ñu fii lañ dëkk, banlieue Pikine. Mais garaaw bu ñu leen topp rek, ñu am nañ lasper, ah, mën nañ kaa yóbbu, am nañ seetu, mën nañ kaa yóbbu. Syndicat mën nga faa jaar forcé xaw ko dànq wala say orange yóbbu ko. Ah, mais yóbbu garaaw dañ leen fel pare rek, Sénégal yokk jom. Waaw, Yàlla may ñu ndam. Waaw, mais moom naari moom, ah, nañu bàyyi ñu gañe leen rek. Waaw. Yow dem di la jaajëfal, di jaajëfal site internet bi. Ah, si kaw sa kanam. Waaw, incha Allah.
Merci beaucoup, grand.
Merci soxna si.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën. Te buñ nee góor ngóoraa tax.